Su ma leen di wax, jigéen juy njaaloo ku dangereuse la, surtout nga jàpp ko wala nga am ci ay preuve, nanga ko bàyyi mu dem. Xoolal, te bu ko mës a gestu, même su fekkee ni day jooy bay raam, bu ko xool. Su ma koy faral di wax nag sax duñ ma gëm, waaye góor ñu bari dañuy faral di ñëw ci man: "Maître Maimouna, dama bëgg sama jabar, mooy sama xol, mooy sama lii, mënuma koo mere mere bu yàgg." Waaye su ma leen di wax, da ngeen ci bàyyi xel. Xoolal jigéen kii, nan la mën a tromper jëkkëram ba mu tëdd 3 at ca prison ba, ci góor goo xam ne innocent la. Léegi nag na ngeen ma déglu, ma nettali leen histoire bi, ndax dëgg la. Amoon na góor goo xam ne dafa réussiroon lépp ci àddunaam, amoon succès, amoon lépp loo xam ne bëggoon na ko. Waajooju nag takk jabar joo xam ne infirmière la. Ba mu marié nag ba pare, lépp loo xamante ni amoon na ko commencé nag di wadd, amatul, commencé di ñàkk, xamatul sax la kay dal, ndax commencé na léppam di yàqu. Te it patron bu mag la woon. Doyul sax, jabar ja nga xam ne takk na ko, mu commencé di ko teg coono àdduna, lépp lu mu ko joxati du ko doy, du ko gis. Kooku waa jooju xamatul sax fan la mën a amee jàmm, ndax du ca liggéeyukaay ba, du ca kër ga nga xam ne jabaram mayu ko jàmm. Ku ko gën a jaxasoo ci àdduna amul. Xamatul fan lay jële jàmm. Mu am benn bis nag, comme Yàlla ni muy defee lu baax rek, am fu mu demoon déposé fa ay dossier am, ñu woolu ko, mu bég lool, daw dem fa. Bi mu demee nag, jabaram tamit préparé wu na, ndax dafa war a liggéey hôpital. Jëkkër ji nag, ba muy dem, mu fàttaliku ne am na lu mu fàtte, mu wàññeeku dem ci kër ga. Mais ba mu demee, fekk na jëkkër jabar ji tëj na bunt bi liggéey. Comme nag dossier bi am na important ci moom, dafa obligé dem ci hôpital ba pour jël caabi ji pour mën ko jëli. Ci la moroomam yi daal di tegtal jëkkër ji fan la exactement kër gi nga xam ni fa la jabaram nekk pour faj milliardaire boobu. Waa ji nag, comme localisé na kër gi, daal di jubali. Ba mu àggee, avant muy teg loxoom ci sonnerie bi, mu commencé di déglu, dégg ay baat, te baat yi muy dégg baatu jigéen la, comme si que dafa nekk di jigéen bi entre jigéen ak góor guy sëy. Yooyu baat la dégg. Te li gën a jaaxal jëkkëram, yuuxu yooyu muy dégg mësu ko dégg ci jabaram. Jabaram mësul muy sëy ak moom muy yuuxu yooyu xeetu yuuxu. Bi mu eggee hôpital nag, seet ko fa, gisu ko. Mu laaj ko ci collègue am yooyu, ñu ne ko sa jabar dafa am benn riche boo xam ne dafa feebar, ma nga ci këram, fa lañ ko yebal pour mu dem faji ko. Waa ji nag, bi mu déggee voix yi, jaxasoo na trop, parce que mi ngi dutewu naan est-ce que jabaram la wara du jabaram, mais xàmme na jaay baatu jabaram, te it mi ngi hésité ndax mu fëgg bunt bi wala bu mu fëgg. Dafa mujjee fëgg bunt bi nag. Bi mu ubbee, jabar jee génn, tënjoo serviette, boole ci ñaq tooy xépp. Bi mu gisee jëkkër ji nag, dafa tiit, dafa tiit ba dafa tëb, ndax yaakaaroon ne jabar jëkkër ji dem na. Jëkkër ji moom dafa tiit ba waxul, dafa tourné daal di ñibbi ci saa si këram. Ba mu àggee, dafa damm buntu ba, dugg ci biir, tëdd jàpp ñaambur. Fañ ko woo, daf ko mujj sax bàyyi, ndax duggatu ca dara. Déglu leen nag li mujjee am. Jëkkër ja, ginnaaw ba mu demee këram tëdd, jabar ja dafa dem ànd ak policier, andi ko ba ca kër ga. Policier ba jéemul xam sax lu xew, dafa mënata jëkkër ji rekk yóbbu. Jëkkër ji nag jaaxle lool, dolli ca la mu jaaxle woon. Ñu dem ba ca fële laajte lan mooy, muy laajte lan mooy problème bi ak li tax ñu teg ko fi. Ñu ni ko dañu ne yow yaa tëdde sa doom bu am 5 at. Muy jéem a expliquer, mais policiers yi jéemuñu ko sax déglu. Biñ ko téewee nag, téye nañ ko 3 atu Yàlla. Beneen juge ñëw jël dossier yi en main, ñu xam ni kii li muy wax dara du ci dëgg, ci lañ ko libéré. Gis ngeen nag li jigéen mën a def. Ba tax na saa boo sentiree ni sa jabar mi ngi lay tromper, ngal la nanga ko bàyyi mu dem. Ñaata ngeen ci góor ñi ñoo xam ne seeni jabar ñu ngi leen di tromper, di leen yàq, ba tey ji amatuñu dara. Bu ñu paree ak yow nag ba divorcé, dañuy seeti nag beneen góor buñ ko mën a defaat. Bëgguma nag góor guy maltraité jigéen, bëgguma ko, déedéet. Waaye dadi li ëpp ci biti Jigéen ñi ñoo koy def. Te it góor ñi amuñu kenn ku leen défendre, ku leen waxal. Kon nag soo gisee jigéen juy tromper jëkkëram, ngalla na nga daw. Ma leen di ñaan, yéen soppe yi, ngeen di partager, di abonné, di aimer, ngir suñu jigéen ñi mën a soppeeku.